Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, yéen ñu ngi seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu am mbégte ñëw fii ci maire bi, maire Touba, monsieur le maire di Abdou Lahad Ka. Tey def jaloore ju rëy. Gis ngeen oto yi nga xam ne moom la fi indi ngir waajal ko ci dëkk bi nga xam ne ku nekk xam na ne dëkk bi fi ñu toll tëli jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla màggat nañ lool. Te it ku nekk xam na ne maire sax compétence am du tëli, waaye nag képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéey di góor, amut foo war a tàmbalee ak foo war a yem, da ngaa war a jàpp ne lépp yaa ko war a def. Moo tax maire bi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal bu baax, ndax koo xamante yaa tabax maire bi ci sa entreprise, te bi nga koy tabax boobu xamoo woon ne yaay nekk maire bi, nga dem ba nekk maire bi, tey nga indi fii ak yeneen ak yeneen. Ñu taxaw ak kenn koo xamante ni ci maire bi la bokk, nekk ak moom di ko jàppale ci liggéey bi, di Serigne Madické. Madické, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ban mbégte ngeen am tey?
Jërëjëf Serigne Saliou, ñoo ngi lay delloo ab nuyoo, di la jaajëfal bu baax ci may gi nga may yitte commune bu Touba ak bàyyi xel gi nga bàyyi xel dëkk bu sell bi, ba tax nga gis importance bu toll nii boo xamante ne nii ci buntu maire bi lañ ko indi nii gaare ko fi, mu bàyyi ko ci monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka ak mbooleem conseil municipal bi ak bureau municipal bi, muy xalaat boo xam ne ci ñoom la jóge, ñu nas ko ngir bëgg a jàppale askanu Touba. Muy initiative bu rafet boo xamante ni képp ku fi ñëw gis matériel bi ni mu demee ak ni mu ko composé, nga xam ne xalaat yu rafet la, waaye xalaat yu bëgg a jariñ dëkk bi la. Dañ koy tàmbalee rek ci pokale bii ñu taxaw, nga xam ne fan yële ci ginnaaw, soo bàyyee xel, am na béréb bu ñu demoon am fa ay jafe-jafe yu metti lool, yoo xam ne keroog xam naa ne fekkonte ne pokali bi amoon na keroog bañ fa daataan jógee, difficulté yooyu yu ci bari dana wàññiku, ndax dañoo fekkoon barab boo xamante ne nii dañu ko sëkk, dagg ko ay terrain ba nga xamante ne nii defoon na ay jafe-jafe ci ndox mi mënoon a jàll. Nga xam ne keroog machine bi bu amoon rek, man xam naa ne lu bari dana ci saafarawu keroog, mais malheureusement keroog machine bi amul woon. Kon xam naa ne bokk na ci xalaat yi maire di gis ak ni muy xamee li xew ci dëkk bi moo tax mu bokk ci. Kon pokale bii ngeen gis, maire bu Touba moo ko wut ngir di saytu xeet yu mel noonu ak yeneen liggéey yu mel ni ki noonu. Waaye mi ngi ko accompagner ak ñaari camion. Camion yi soo ko xoolee dernière génération la, nga gis leen muy oto yu am solo yoo xamante ni yaakaar naa ne li ñu man bari na, te dara tax ko jóg lu dul goudron yi nga xam ne daa yàqu, te maire war cee jël ay yitte, doonte defar goudron du compétence su maire nag, waaye am na loo xamante ni Touba dafa spécial, maire mënu koo seetaan. Moo tax mu jël initiative fas yéene cee def lim man lépp ci yoon yu yàqu yi, ci mbedd yi. Gis nga mbedd yi, am na ci mbedd yoo xamante ne sax dañ ko war a niwonete, parce que mbedd yi ndox mi da koo xunti yàq ko ba fi mu toll nii nit mënatu faa jaar. Loolu it mu indi ab machine boo xamante ne ni yaakaar naa ne mi ngi fii ci ginnaaw, jël nga ko léegi, muy ab grader boo xam ne day niwonete mbedd yi. Waaye loolu doyul, maire wut benn nasal boo xamante ni yaakaar naa ne ku ne commune ne éclairage publique, mu jël nasal bu bees pull, jël ko ngir fépp foo xamante ne ni ab poto lampa nga fa, maire war caa dem fekk ko fa monte ca lamp. Yaakaar naa nasal boobu jël nga ko léegi. Loolu doyut, mu xam ne sun borom it dafay wax naan kullu nafsin saa'iqatil mawti, bakkan bu ñam dund rek da nga mos dee. Mu xam ne gis na ci dëkk bi, day dem ci denc yi, di dem bàq yi, dem fépp, monsieur le maire di xam li xew ci dëkk bi, di gis ne oto yi nga xam ne ñooy saytu ñi wàccu liggéey, oto yu kiimaane la, ndax oto yi ñooy transporter nit ñi, waaye bu ñu transporter nit ñi, bu ñu amee ko wàññeeku it, ñooy taxaw jël nit ñooñu yóbbu leen. Maire ne lii nag jaadootul, ci la wutee corbillard yi nga xam ne mooy dernière génération la, nga gis ko mu jël ko jox ko waa daaira biñ naan Muxaddamatul Xidma ngir ñuy saytu loolu. Boo lu ne fàng nag, sëñ bi, kenn du ko jeex. Sëñ Saliou, lii yaakaar naa ne lu ne fàng la. Xam naa li may dénkaat nit ñi rek mooy ñu jéem a honnête tuuti nag ci ñi ma war a waxal.
Ndax dañuy bàyyi xel ne waxtu wu ne, sëñ Saliou, da nga daan gis fii ay nit jaar fi film maire bi bu layee lay laa la wax de, waxuma la taw lay. Kese bu ko dawee dañuy film naan ku mënta defar buntu maire doo mën a defar dëkk. Di ko def ci réseaux sociaux yi, ñun ñu di ko gis di xam. Waaye muy jëmm ju noppi joo xam ne du tontu, jëfam lay tontoo moom Abdou Lahad Ka. Jëf ci lay tontoo, waaye du tontonte ci ay WhatsApp ak internet. Jëf ji nag mooy tontu ñooña. Waaye ñooña it maa ngi leen di digal ci sama xol bu rafet ak sama laabir ak bokk Sëriñ Tuubaa, ngal la niñ fi doon jaare di gis ne ñoom ñoo daan publier ne fii am ndox moo fi ne, nañ fi jaar ngir Yàlla jël matériel bii nga xamante ne monsieur le maire moo ko indi ngir jëmmi Sëñ Touba ak dëkk bi ak Touba kese.
Maa leen Maa leen ñëwal.
jël ko publier ko. Ñu jël ko publier ko, ñoom it wax ne lii Sëriñ Abdou Lahad ko def. Monsieur le maire, yaakaar naa loolu it rafet na.
Ñëwal naa leen, ñëwal naa leen. Incha Allah dinañ jot ci vidéo bi.
Alhamdulilah.
Ndax li nga wax mooy dëgg, équilibre moom vraiment daa war a am ci nit ki.
Waaw, nit boo gisee négatif di ko wax, boo gisee positif it.
waaw Waaw, wax dëgg Yàlla, mooy tax sax nit ñi boo leen joxee information.
Waaw, ñu baal ma nag ci kàddu yi, ci ñi ma war a waxal nag laay waxal.
Dëgg la.
Waaye ñëpp laay waxal, ñi ma war a waxal rek foofu la sama kàddu yam nag.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.